Dinaa ñëwaat dajji waxi tappalekat bi, parce que man ay fen du bee jaaw ci man. Ñu déglu waa ji Ndoye.
Wàññi dëgg la, mais kan moo ko wàññi? C'est pas l'état du Sénégal. Ceeb bi daa wàññeeku ci àdduna wërngal këpp. État du Sénégal wàññi ko de, ndax gëm naa ne ceeb bi wàññeeku France nii, en même temps ceeb bi wàññeeku Inde, ceeb bi wàññeeku Chine, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence moo ko fa wàññi. Ceeb bi dafa wàññeeku fépp ci àdduna. Donc buñ fi génn naan ñu l'état du Sénégal, ce régime là, dio Diomaye Sonko wàññi nañ ceeb bi nangam nangam, waaw leen góor. Ceeb dafa wàññeeku ci àdduna bi. Looloo tax Aziz Ndiaye sañ a taxaw di wax ne fii ak fan sax di ngeen gis mu gën a wàññeeku, ndax moom jëndeewu ko fi. Donc fa mu koy jëndee la wàññeekoo, moo tax mu sañ koo indi ci réew mi wàññi ko fi. Loolu na leer. Léegi tamit beneen bi war a leer mama mooy ban ceeb a wàññeeku. Ceeb bi wàññeeku mooy ceeb bi gën a néew ci li Sénégalais yi lekk, mooy ordinaire bi, mooy bi nga xam ne wóor na ma ne yow mii monsieur Ñaar du la bàyyi nga ko koy toggal. Man mii lekkuma ko sama kër. Man nag aw ma mbañ, ab ndongo daara la, waaye man bu ma demee bay jënd ceeb, ceeb bi waa kër gi bëgg a lekk laay jënd. Njaboot ceeb parfumé la ñuy jënd, ndax bu ñu jëndee ordinaire bi dafay des, ñamu mbaam lay dem. Donc comme ceeb parfumé la ñuy jëfandikoo, boobu ñu ngi ciy xaar wàññeeku, parce que ñun ñi ñëpp moom la ñuy jëfandikoo. Mais damay bañ coow am ci boutique yi.
Voilà, déglu nañ Ameth Ndoye mu wax li mu wax ne état wàññiku wut, wàññi wut affaire yi moo wàññi ci àdduna bi. Ameth Ndoye, état dafa soxla xaalis. État dafay fay ren 2025, mi ngi war a fay près de 4000 milliards, maanaam 3000 milliards, suma 3 000 milliards 900 lay war a fay at bii ñu génn. 2026 ñu war a fay 4000 et quelques milliards. 2027 lay dolliwaat, lay delluwaat wàcc, pic bi tàmbalee wàcc. Taxi yi état di jariñoo, ma ñëw sax ci ceeb bi nga ne moom la bi ñuy wàññi ak bi ñu dul wàññi. Li ëpp ci sénégalais yi, waxoo dëgg Ameth Ndoye, da ngay kàcc. Li ëpp ci sénégalais yi lekkuñu parfumé. Ceeb bii ngay wax nii ci la ñuy lekk. Man moom laay lekk, ñeneen ak ñeneen moom lay lekk, moom la ñuy togg ci suñuy kër. Te bari na ñu ma dégg ñoo xam ne nii moom la ñuy lekk, mooy maas bi. Li lay xamal ne waxoo dëgg, 1 million de tonnes la ñu war a importer ci ceeb boobu. 400 et quelques yi des ci yeneen ceeb yi lay nekk. Pour wax la, plus de 1 million sax teg na, moom la ñu war a importer ci ceeb bii nga xam ne moom nga ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy kii, te boobu la ñu wàññi. Léegi ceeb boobu nga wax muy parfumé, saagu Royal Umbrella, Macky Sall moom la yëkkati woon ne bii laay wàññi, te wàññiwu ko. Ñëw wàññi woon ci bii tuuti, bii yokkaat ko ba moo ñu indi fii. Waaye dama lay wax ne Ahmed ak ñi may déglu ñëpp, parce que man bokk ban damay bëgg a di waxee xam-xam. Abdoulaye Wade bi muy jógee Sénégal, maanaam 2010 2011, barilu pétrole bi daf fi wàcc ba 28 dollars. Ci Wade, xam nga fan la tolloon? 170 dollars, ëppoon na ko, jege na sax 180. Waaye wàcc na ci jamonoy Macky Sall 28, doog a yéeg 32. 32 yi dafa yàgg, daanaka def na fa un an lu teg, luy dégg 2 at sax teg na ko fa, doog a dem 58, grimpe ba nekk 58. Gis nga 58 yooyu, Macky Sall mi ngi falu 2012 de, maanaam ginnaaw bu mu jógee 32, maanaam tey kon nga xam ne 2012 ba 2013 mu dem 28, doog a yéeg 32, nekk na fa ci diggante 2013 bi ba 2015, jamono yooyu pic bi. Bi muy dem 58 fa la toog, toog fa, toog fa daanaka ba période Covid bi mu dem 65 dollars. Maa ngi lay wax 165 te bee maa ngi lay wax plus de 170, maanaam 100 yi sax. Xam nga Abdoulaye bu ñu ne la woon nangam 100 ya sax ci Macky Sall toog na fa, maanaam ñu dagg sànni pour mu wax la boog li gën a gaaw. Toog fa ci 65 yi, mu toog fa diggante 2019 ba 2022 su ma juumut, maanaam période guerre Ukraine bi, mu doog a dem 80, ay 83, 84, Baril pétrole. Lan nga ciy jàngate? Muy état day ñëw soxla tabax tali wala soxla nangam, ay taxe la ci nit ñi la koy jëlee. Maanaam dañ koy mën a jaayee nangam, mu xam ne nangam wàcc na, comme ni Macky Sall defoon. Maanaam ci gàttal mooy Abdoulaye Wade li mu doon jaayee carburant 860, Macky Sall ñëw wàññi ci rek 10 dërëm. Bi mu nekkee 28 ak 32, wàññi 10 dërëm. Dañu dem ba jamono laa wax de, maanaam tey ñu wàññi ci 10 dërëm. Jamono yooyu bu doon Macky Sall la Abdoulaye Wade doon jaayee mu wàññi 10 dërëm, maanaam Abdoulaye Wade, maanaam Macky mënoon naa wàññi 100, mënoon na cee teggi 100, carburant di jar 350 francs wala 400, te du tee li ci Macky Sall di am, gouvernement su Macky Sall lim ciy am mu ëpp la Ablaye Wade doon ci am bi ko Ablaye Wade di jaayee 860. Est-ce que yaa ngi may dégg? Comme wéro, maanaam lan nga ciy dégg mooy état moo wàññi, mooy bu ñu ñeneen wàññee état mën na jot. Ni nga koy xamee mooy Dangote bi muy ñëw dafa amoon yéene jaayee saako ciment 1750, ñeneen ñi di jaayee 3000 ak lu ko ëpp. Kan moo ci teg taxe yooyu? État. État dafay teg taxe yi pour mën a tabax tali, pour mën a tabax, pour mën a tabax, wala pour mën a tabax TER, pour mën a tabax BRT. Léegi état bi ak li Aziz Ndiaye di wax, yéen ñaar ñëpp laay boole ne da ngeen di fen, yow ak Aziz, parce que état moo wàññi. Samay wax nag du neex. Ni ngay xamee ne état moo wàññi mooy lële ñun. Xam nga Aziz nee na fii ñun anticiper woon nañ ci nangam ak nangam. État mi ngi lay xool, xam na lool. État mënoon naa ñëw ci yéen, gis leen yéen, ne leen hey, fii kii bi nekkoon teg leen ko fa, waaye li ngeen ci doon teg du état dafa subventionné. Xam ngeen ne dafa dindi, mujjoon dindi ci bële passé, mooy bi ñuy doog a toog dañuy dindi taxe yi ci ceeb bi, liñ ci doon teg yëpp dañ ko dindi. Maanaam bi fële wàññee, état mënoon na ne ah, taxe yooyu kat kon tegalaat leen ma ci, mooy tax may dund. Te bu boobaa ak une bonne communication, parce que suñu bor yii ma leen wax dañ ko war a fay. Suñ bor yi war koo fay, war koo sax gaaw a fay. Man dama jàpp ne état même man ceeb bi tey bii ñu wàññee waroon nañ ci ne taxaw tey. Man li ma jàpp mooy tey mënoon nañ ci ne ah, comme dañoo bëgg a gaaw a fay suñuy bor, suñuy bor dañ ko war a gaaw a fay, éponger, suul pax mi, suul pax mi, suule ko. Maanaam état dafa toll ci jamono bi ñun dañuy suul bukki di ko suulee bukkee. Loolu nag bi mu ci am, comme Yàlla ñuy defal ay xéewal, ay njiit yu jub, suñu borom defal ñu xéewal ci àdduna bi ba àdduna bi wàññi. Tey dañ ci waroon a profiter ñun pour gaawantu li ñu war a wàññi noonu. Ñun ñu wax ñu boobu suñu sénégalais yi ne ah, mën nañ koo sax bàyyi niñ ko daan jëndee, ñu koy jënde fii ak quelque benn at rek, ndax ñu gën a gaaw fay suñuy bor. Loolu mën na nekk, waaye yërëm askan wi moo tax. Li tax may dajji lii nag, damay bañ bu leen benn kii. Am na ci nag ñoo xam ne Aziz ak leen mën a gis ci influenceurs yu jege projet bi ñuy taxaw di ko défendre. Loolu c'est très dangereux. Coowul justice am, coowal justice am na dem wuy ji. Man li ma gëm mooy li fi ay nit daan def, borom alal su jotee nit du mujj fenn. Da ngay joteeg nit sax mu ne la dinaa la tëj te du sama loxo du la laal, wala yow nga yóbbu ko ci yoon ñu pare ki. Ñaata nit lañ fi def noonu? Waaye bi ñu ñëwee ci jub jubal jubanti, comme ni ma ko waxee sànq nii, kee dem porté waat plainte am mu yeggaat, day dem wuy ji. Su dee dafa set, du ma fi nekk di wax li ma ci xam ak wala la ma ca nangam ak nangam. Loolu soxlaalu. Peut-être que beneen débat danañ ñëw dugg ci ceeb bi, ci engrais boobu ak soxna si nga xam ne tey moom lañ ci tëjoon mu nekkoon kaso, muy soxna su baax naan si Guèye, te pourtant dañ ay góor la ko séqal, ñooñu bàyyee ko mbir mi lépp dal ci kawam parce que dafa néew doole, parce que dafa am benn système bu ñu fi tegoon, Macky Sall jàppale leen ci. Ndaw soosu baayam Christ ba faatu, yaayam di ko jooy, ndeyam moom di ko jooy ba far jëlee ci silmaxa ci biir tënj gi mu doon tënj baayam. Te yëpp conséquence ni ñu def xale boobu la, sànni ko ci buubi, ñoom seetal seen bopp. Am ci ñoo xam ne dañoo ñëw jéngul leen, parce que am na famille yoo xam ne da nga ciy gis koo xam ne mooy bëgg a doon saraxu kër gi seen système.
Moom tàmm na kaso, miin na kaso ak yu demee noonu. Su benn kenn ci famille bi naree dugg, mu ne leen bàyyil ma dem tëddal leen ko, dem tëdd ci kaso bi, lépp di ko fa fekk, mu am chambre bu neex bu nangam ak nangam boo xam ne, parce que am na ñoo xam ne kaso noppalu la ci ñoom, ñoom ñooy saraxu famille yi. Yenn faay parfois day am. Mu ngi mel ni man rek sama famille ñëpp a baax, man maa ci yées, man rek maa ci doy waar, mais suñ famille ñëpp a baax. Sama rakk yi ak sama mag ju baax ji, maa ngi koy ziar bu baax, sëñ Gañ Cissé, ñoom ñëpp dañoo baax, moom laay faral di wax, bëgg ma nag lool. Loolu day faral di am ci kii, mel ni rek ma jël exemple, kan laay gën a yab ci suñ famille? Abdou Cissé, sama benn rakk, ñun ñaar dañuy xuloo rek, moom kulu naa la, moo tax ma koy tooñ, kulu naa la, Macky Sall la faral. Maanaam tey exemple, man kooku dara war ko jot, moom milliardaire la, ñu war ko kii, ma ne ko bàyyil ma dem tëdd, endossé affaire bi ne ko man la. Yooyu day faral di am, mais yooyu taxuñoo jóg, xam nga. Mais nañ ci rek dem, damay bañ rek couleur askan wi ñu tëj chapitre boobu.